Waaw, asalaamaaleykum mbokku internetu Yoff Média Info, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñëw fii rek ci garage Tongoor bi, waaye itam ci quai de pêche bi nga xamante ne ni moom moo ñu féete ginnaaw. Ñu gis ne barrage de sécurité bi nga xamante ne ni si biir la nekkoon, dañu ko génn ba si biti. Léegi ñu bëggoon a taataan nekkin wi ak ñi nga xamante ne ni tey ñoo nekk ci garage bi, taataan seen ay xalaat. Su ko defee ñu mën leen ko beccil, indiwaat si ay débat yoo xamante ne ni dinañ ko indi ci biir plateau yi. Ñu dox ñu dem ñu déglu mbokk yi yan xalaat la ñu am ci mbir moomu leen.
Damaa xëy rek, ñu ne ma fii ba laataa ngay dugg da ngay fay, da ngay dagge ticket, soit booy génn da ngay dagge ticket. Te xam nga ñun moom mënuñoo bañ. Ndax daa am loo xam ne kenn nit mënu xeex ak mbooloo. Comme seen dëkk lañ nekk. Lu ñu fi taxawal ñun mënuñu koo bañ. Dañuy mën a ànd ak ñoom ci muy neex ñu ànd ci, muy naqar ñu ànd ci rek. Waaye mënuñoo ne seen barrage bi du fi nekk. Ñu jóge fi moo gën a yomb barrage bi jóge fi. Waaye seen saar yu mel nii yéen a mën a tax barrage bi jóge fi dellu fu mu nekkoon. Ndax yéen a ñu mën a yóbbul suñu kaddu ci kilifa yi, ñu dégg ñu. Ndax lii moom wax dëgg métti na trop. Da ngay xëy laataa ngay am 500 bi nga ndekkee sax, faaw nga lijjanti 100 bi nga joxe fee pour ñu nga mën a adhéré ci journée bi. Ngay mën di fay di yeb di dem. Te gis nga dëkk baa ngi nii ni kang dëgër. Kenn yebut. Waaw, kon nag métti na trop lii daal. Ñu ngi leen di ñaan ngeen yóbbul ñu ko fépp foo xam ne mën na faa egg. Ba lii xaw a oyof tuuti ci ñun bokk. Bu mënta ñàkk, mu xaw a oyof tuuti ci ñun. Ñu tojanu 100 bu dee mënta ñàkk. Loolu daal laa ci bëggoon. Merci beaucoup.
Baax di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu kaddu yi, macha Allah, rafet nañu. Mbir moom dañoo xëy xëy rek, ñun fii lañ dëkk, fii lañ luyee suñu oto, fii la ñuy gaare. Man taximan la, sama oto moo gaare na, waaw. Mais de xëy xëy ñu jékki-jékki ne balaa ngaa génn fii da ngay fay 500. Pour man sax maire bi moo ko appliqué wala leneen quoi. Ndikate ñoom waa quai de pêche ñoom ñoo ko appliqué loolu. Waaw, doy na waa trop parce que ma kuy dugg fay 100, booy génn fay 100. Te dëkk bi dafa xaw a dëgg. Pour man sax kii bi fépp fu ñu ko yemoon fa la waroon naa baax foofu. Mais ñu indi ko ba ci buntu dëkk bi di fay loolu nit ko xaw naa doy waar trop. Te dëkk bi moom taay moom xam nga rek dafa xaw a dëgër.
Surtout yéen.
Waaw, surtout maa ñu soo taximan
yi. Yéen am na lu leen warloo ko gars yi nekk ci tali bi.
Mu ngoog.
Bu leen tegaatee charge yi dina métti.
Très bien, day xaw a métti.
Yow ban message ngay lancé ki nga xamante ne nii tey moom mooy Jabel Mbegere te jiite quai de pêche bi?
Moom mu yem ko, mu bàyyi fu mu baare ni te yemale ko fi ci quai de pêche bi. Nga xam ne képp koo xam ne da nga ñëw ci quai de pêche bi nga yem boobu mën a fay. Ñuy dugg fii pour ay client taximan yeeg chauffeur kalando yi, ñu bàyyi leen fii mun a libre. Ci loolu laa xalaat man, waaw.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbokki Yoff yëpp, di nuyu kilifa yi, kilifa diine, kilifa aada yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax liggéey bi ñu ngi ci ànd ak suñu kilifa muy président quai de pêche muy Jabel Mbegere, ànd seeg commune de Yoff, ànd seeg dogal boo xamante ne arrêté la boo xam ne mi ngi jóge ci mairie bi, préfet def ko. Xam nga boo gisee ñu indi fii bunt bi fii nii, ndax dañ daan am loo xamante ne nii dañ daan ñëw ci accès si géej gi, duñ jaar ci bunt bi. Bi ñu xoolee ba xam ne loolu yëpp ay pertement la, ay manqué la, moo tax nag ñu waxtaan ak maire bi, ñu génnee ko ba fii ba xam ne fépp waay mën a jaar fu ne pour am accès. Bu fekkee fii nga da nga jëm si géej gi, da ngay dagg ticket. Bu fekkee da nga indi sa oto di wàccee client, kenn du la daggaloo ticket, kenn du la daggaloo ticket. Bu fekkee da nga dëkk ci alentour bi, ndax nit ki fu mu dëkk fu ne am na fa accès. Bu fekkee da nga dëkk ci alentour bi, yor sa oto da ngay dugg, amul benn problème. Yor sa moto da ngay dugg, amul benn problème. Kenn doo laaj foo jëm, kenn doo laaj benn taxi, waaw. Waaye nag bu fekkee ne da nga jëm ci quai de pêche bi, nga jëm ci biir quai de pêche bi, dañ lay daggaloo ticket. Bu fekkee da nga dugg di nekk taxi di wàccee client, kenn du la daggaloo ticket. Amul kenn koo xam ne mës nañoo ne yab naa client ñu may daggaloo ticket. Waaye nag bu fekkee da ngay wàccee sa client, jëlaat fi client, dañ lay daggaloo ticket. Boo gisee lu waral loolu, ndax ñi si garage bi nii, taximan yi fi nekk ak oto yi fi nekk, clando yi, ñoom dañuy dagg ticket. Bu ñu xëyee suba dañuy dagg ticket 500 francs, moom la ñuy liggéey journée bi yëpp. Cek-cek yi nekk ci biir di liggéey, bu ñu xëyee suba ñoom dañuy dagg ticket 500 francs, moom la ñuy liggéey toute la journée. Yaakaar naa nag nit foo nekk di liggéey, war nga am loo bàyyi ci commune bi, war nga am loo bàyyi ci fi ngay liggéeyee, ndax tamit lu fi yàqu lu nekk ci loolu lañ koy defaree. Kon yaakaar naa ne amuñu fi benn problème. Ñun de bi ñu fi commencé liggéey ba léegi, képp ku ñëw dañuy waxtaan ak yow si njëkk ak tey. Xam nga, expliquer na lii ak lii dañ la demee.
Xam nga, xalaatoon nañ nag dina am coow, waaye ñun de bi fi nekk di liggéey ba léegi mosuñu fi gis ku fi xuloo, mosuñu gis ku fi xeex. Ñu ngi liggéey ci tranquille. Boo ñëwee amoo, dañ lay comprendre, expliquer na la ne la lii moo fi xew, pour bu ëllëgee boo ñëw nga sóor ko. Waaye doo ñëw tey rek ñu la da nga koy def par force. Amul, amul fenn, amul fenn. Day ñëw waxtaan yow si sa tekk ak tey. Te Yàlla wax xam na ne boo wàccoon ci terrain bi tamit di laaj ñi fi dëkk ci koñ bi ndax mës nañ fi gis histoire. Non, non, man ñi mësuñu ko gis. Ñun daal ñi ngi liggéey si jàmm ak salaam, te xam ne kat li ñuy liggéey nii pour yokkute, yokkute rek la, yokkute Yoff la. Xam nga, képp ku ci dem amoo ci lu la leer nag, boo demee ci ndey mbili gi dina la leeral lii fan la jóge ak lan moo tax mu am. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te xam ne jàmm rek, jàmm si la lépp xaj. Ñun ñëpp ay waa Yoff lañu. Xam nga tamit liggéey dëkk bi moo ñu tax a jóg. Te liggéey dëkk bi tamit, quai de pêche wala boo gisee ñu génne ko fii pour que ñi daan jaar ci alentour yi di dugal jën te duñu fay. Am ñoo xam ne dañ daan jaar ci côté usine bi di wàcc ay jën, ay sareeti jën, ay oto yi jën te du fay. Moo tax nag bi ñuy xoolee loo xam ne loolu tamit metti na ci liggéey bi, ñii ñi ngi fay, ñii duñu fay, moo tax ñu génnee ko ba fii. Te nag dañ ci am ndigal. Buñ ci amul woon ndigal sañu ñu ko def, ndax nit simple sañu ñëw dag ñëw baare tali. Nit simple sañu ko. Am na fu mu jaar ba tax mu egg si fii. Tamit ñu ngi xam nga loolu mooy daal mooy kàddu. Waaw, léegi dafa am lu ma xam ne il faut ma leeral la ko ci yenn chauffeurs yi, ndax te bu ñu tëb da def lii, oote nañu réunion, ñu toog ci bureau bi, ñoom ñëpp ñi ci ëpp ñëw nañu, ndax mbooloo sax boobu da ngay oote ñëpp duñ ñëw, waaye ñi jot a ñëw, chef de garage bi ñëw na ak ñi fi ak ñoo xam ne ñoo responsable garage bi, ñoom ñu toog waxtaan ci biir bureau bi ba bañ ànd ci tënku ci lépp. Tey ji ñun ñoo ñoom amuñu problème. Chauffeur yi nekk fii ci garage bi du kenn koo xam ne am na ñun problème. Ñoom bu ñu xëyee suba ñoom ñooy dagg, ñoom balaa kenn dagg ñoom ñooy dagg ticket. Xam nga, ñooy dagg ticket ba pare ñu continuer liggéey. Xëy na ñi fiy ñëw, ñi fiy dugg te xamuñu, ñoo am problème. Te am problème bi mooy ñëpp du ñu xam. Bu ñu laajtee nag ñu leeral leen, bu ñu laajtee ñu leeral leen. Ticket yi ki mu concerné kenn la, mooy ki ñi jëm ci quai de pêche bi ak ñi jëm ci alentour boobu. Waaye képp koo xamante ne da ngay ñëw tourner, non, kenn du la daggaloo ticket. Ku ñëw tourner, ki fi dëkk am otoom, am nekk dëkk fi, kenn du ko daggaloo ticket. Même ku fi loué sax yor sa moto, kenn du la daggaloo ticket, sakatuma ki fi dëkk. Waaw.